Yaa booy masta, ñu ngi la fekk ci ndox mi bëri na, nangu na sa kër.
Ah, waaye maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ngeen déplacé ba ñëw ba fii fekk sama kër. Jërë ngeen jëf. Ah, lii Yàlla moo ko dogal, Yàlla ko dogal. Waaye canal bi moom mooy fees di dugg ci kër yi, du ndoxu taw. Bu doon ndoxu taw kon du mel nii. Say lal tëmb, say bagage yëpp tëmb. Xam nga loolu rafetul, neexul. Mu mel ni amuñu meer. Ah, xale yi ñoo ma indil moto pompe, mooy nooree ni moo ma fi indi moto pompe. Ndox mi fii gis nga ko, gis nga fii mu yem, gis nga rëdd bi, gis nga rëdd bi fi mu yem. Ah, fa la ndox mi yemoon démb. Ñoom ñu ñëw fekk ma fi, daal di indi moto pompe. Démb damaa fanaane pompe ba guddi, ma sonn, ma dem tëdd. Tey ji mu xëyaate suba ba tey maa ngi pompe, waaw.
Moom kay xanaa mu dimbale ñu rek si ndox bi. Chaque année moom nii rek la ñuy nekk di ak xale yi. Yeneen saa man moom damay gàddu sama doom yi sax dem ba Casamance. Chaque année ndox bi daf ñuy sonal. Moom ko xanaa mu dimbale ñu, jàppale ñu rek, defaral ñu.
Lii kay kenn mënu ko expliquer kenn, ñëpp ngi gis nañ ko. Dafa metti, dafa metti. Waaw, mais ñoom dañoo war a ñëw fii, xool xool fii lu mu laaj ñu def ko, xool fi mu laaj ñu def ko, mais duñ ko def parce que xoolal fii nii, kii bi, conduite bi deful dara, jariñul dara fii. Ndox bi day refoulé waat di génn fii rek, di duggaat fii si kër gi. Bu demee day ñëwaat génn si koñ bi yëpp lay duggaat. Saa yi kii bi feesee rek day retourné waat ñëw fii.
Ñuy lancer appel autorités yi ñu ñëw dimbali leen, parce que boo xoolee situation yi ñu dund métti na trop. Mënuñu génn liggéey, seen kër yi fees na dal ak ndox, même lu ñu lekk sax problème la. Donc ñu ngi ñaan autorités yi ñu ñëw jàppale leen, évacuer ndox mi mu jóge fi. Li ñu bëgg rek mooy chaque nawet ñu ñëw indi ay moto pompe di pompe, loolu du solution.
Lépp Diamaguène, boo xool dénominateur commun bi benn la: nous voulons une solution définitive. Te pour solution définitive am mooy il faut ñu defal ñu ay canalisation. Mais nag moment bii li ñu gën a soxla mooy boo duggee ci kër yi, yaa ngi gis famille yi kenn mënul xëy, yaa ngi gis ñu wéer cin yi. Ñoo ngi lancé message yi nga xam ne ay bonne volonté lañ, ñu ñëw wàcc sur le terrain ak seeni moyens, moo xam ceeb la, moo xam diwlin la, moo xam matelas la, moo xam sucre la, ñu dimbali famille yi. Metti na trop. Kon ñun Yàlla daf ñoo natoo, dañoo yara dal ay autorité, yara dal ay autorité weesuwul ñu ne dëkk bi am na ay député, am na ay maire, te déggoo leen boobu léegi ñu def dara. Kon ñun bonne volonté yi la ñuy woo ñu ñëw jàppale dëkk bi. Metti na trop, c'est triste.
Yaa booy, ñu fekk la fi ak xale yi, mu nekk say njaboot, yow kese. Dafa mel ni sa borom kër dafa génn àdduna.
Waaw, sama borom kër daa génn àddina. Samay doom yi ñoo fi nekk rek, ñoo fi nekk. Benn doom bu góor laa am, ñi si des yëpp ay jigéen lañ. Waaw, Yàlla moo ko dogal. Man su ma sañoon tey damay dëkk fa ma neex, waaye nag aw ma doole. Su doon am naa doole tey bagage yi fii, kon bu jour ba mu tawee laay génn dem sama yoon, waaye aw ma doole. Maa ngi ñaan bonne volonté yi ñu jàppale ma te Yàlla rek tax, waaw.
Waaw, effectivement ni nga ko waxee, démb ministre de l'Intérieur ñëw na ci banlieue bi, mais boo xoolee duggul ci biir dëkk bi, duggul ci biir quartier yi ak biir kër yi. Boo xoolee situation yi, waa kër yi li ñuy dund métti na trop. Ñoo ko gisandoo, kër yi dafa fees dell, amuñu sax fu ñu toogee. Ministre bi mu ñëwee ci route nationale numéro 1 bi pratiquement la yem, te foofu daanaka jafe-jafe yi bëriwul foofu. Jafe-jafe yi ñu ngi ci biir kër yi ak ci biir koñ yi. Nit ñi mënuñu sax accéder, génn seen buntu kër yi pour génn. Vraiment situation yi métti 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 la waa Diamaguène Tivaouane Diacksao di dund actuellement nii. Même ministre bu mu fi ñëwee, daanaka ñëwam bi amul njëriñ. Ñëw bi amul njëriñ parce que doo ñëw fekk nit ñi di dund yenn situation yi, nga ñëw def sa convoi, sol sa costume, taxaw, day mel ni sax da nga leen di ñaawal. Te buñ fi ñëwee dañuy diggee. Daaw loolu noonu la demee woon, dañuy ñëw diggee, après ñu dem, duñ def dara. Lu ñu bëgg mooy ñu régler ñu problème bi une bonne fois pour toutes. Zone bi li ñu soxla mooy ay canalisation, ñu canaliser, mais pas mu taw ñu indi ay moto pompe évacuer ndox mi, beneen yoon bu tawee même chose lay defaat. Donc nañu indil ay canalisation lañ bëgg ñu canaliser. Géej gaa ngi fii à 100 mètres, nañ canaliser dëkk bi, ndox mi bu ñëwee dem yoonam. Solution définitive lañ bëgg. Bëgguñu ay taf yëngal, ñëw tegal ñu fi ay moto pompe, bu pompé ndox mi mu dem, bu tawaatee même chose, parce que nawet bi jeexagul. Lii ñaari taw la fi taw, gis nga situation yi nu mu demee. Donc bu tawee tawaat, nan lay dem, nan la ñuy dundee fii? Donc dañu bëgg état bi réagir. Ñun Diamaguène Sicap Mbao ak waa Tivaouane Diacksao, ñun dañ ñu fàtte.
Ñun dafa mel ni ñun bokkuñu sax si réew mi. Non, ñun amuñu autorité, amuñu maire. Tivaouane Diacksao amul maire. Depuis que situation yi commencé ba léegi, gisoo leen ñu wàcc ci terrain bi, indiwuñu benn soutien, dimbaluñu kenn. Mouvement yi fi nekk, ñoom ñooy dajale seeni moyens di ut ay moto pompe, di dugg ci dëkk bi, di dimbali population bi. Mais gisuñu benn autorité, gisuñu député, gisuñu maire, gisuñu ministre.
Man dégg naa ñëw na fi, mais instant boobu man maa ngi fii, boobu maa ngi fi doon évacuer ndox bi. Non, côté bii moom gisuma ko, parce que démb fii laa yendu di laa ñëw. Moo tax néeg bi sax boo gisee moo bale ko mu set, nettoyé ko, waaw, pour mun récupérer yenn bagages yi. Mais tant que duggul ci biir du xam, ci tali bi rek la nekk, parce que ñoom route nationale bi rek la ñu xool, parce que comme oto yi mënuñu dem, mënuñu jàll, loolu la ñu xool. Mais dugguñu si biir. Bu ñu duggoon ci biir koñ yi nii, fii la ñuy gis piir bi, fii la nekk.
Maanaam ñoom dañoo war a jug ñëw dugg si biir nit ñi, xool ñun ñu nekkee, parce que jamono mu ñu toll nii, instant nii, jox nit lekk sax métti na, jox nit lekk sax problème la, parce que ñun yàgg chaque nawet nii la ñuy dëkkee. Man sama kër xarit sax laay fanaane fii sama néeg. Billaahi, même douche bi ñuy dem sax problème la. Des fois mot bëggee dem douche, jàkka ja laay dem, damay xuus ba jàkka ja daay dem foofu. Mais ñun chaque jour, chaque nawet nii lañ dëkkee, kenn amuñu sax garaawaay bu ñuy mën a jàppale fii. Billaahi, mais masa coono moom, macha Allah, dañoo sonn trop. Gaa dañoo war a jóg si nit ñi, jàppale ñu, xool jamono mi toll nii tamit. Waaw, ñu dugg si biir, macha Allah, waaw.
Musul, musul, même pompe sax dañuy tëb suñu kër bi. Ñun chaque année dinañu pomper fii yëpp. Fii moom dañ fii tëb moom. Mairie bi moom gis ma ne ko ñun fii moom de musuñu fi dugg sax ak seen pompe fii.
Gisuma ko ñun de jëkk Tivaouane Diacksao fii gisuma ko, man gisuma ko de. Xaw ma nag daa dem feneen, waaye man dégg naa ko daal, waaye gisuma ko. Ah, xañ na nag indi na moto pompe, waaye nag jotaguñ ci de, jotaguñ ci daal, waaw.
Ban message ngay lancé ñi dëkk Tivaouane Diacksao te nekkuñ fi, ndax instant bi situation bi métti na, dëkk bi métti na, d'autant plus que ne li nga jotoon am nga ñàkk ko ci ndox, fi mu ne nii soxla nañ kii solution immédiate?
Waaw, effectivement, actuellement nii li ma la wax rek, solution définitive lañ bëgg, mooy ay canalisation, ñu canaliser ñu dëkk bi, bu tawatee dootuñu dund situation yi ñuy dund. Di lancer aussi benn message ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, autorités yi, ñu boole suñuy force ñëw dimbali néew di doole ji. Actuellement nii soxla nañ ko. Am na ñoo xamante ne nii Yàlla dimbali na leen, am nañu tuuti moyen, nañ ñëw jàppale askan wi, sonn nañ trop, waaw.
Star yi fi nekk nag, yenn artistes yi, est-ce que ñoom def nañ dara bi affaire yi?
Waaw, bi affaire yi jotee, ku ci mel ni le lutteur Siteu déployé na ay moto pompe. Ku ci mel ni l'artiste Samba Peuzzi, moom tamit démb ci heure bi, yaakaar naa ni bi ñuy may carburant bi ñoo ànd may nañu carburant. Comme ñooñu ni ñu joxe exemple ñeneen doomu Diamaguène yi, ndax fii boo foo dem ci expert état fekk fa benn doomu Diamaguène bu jàngee école Diamaguène ba Yàlla dimbali ko mu amee fi lépp bay nekk ci expert état. Kon dëkk boo fa màggee ba am yenn âge yi, donte tuxu nga sax, kon dëkk boobu yow yaa ko ameel. Kon ñoom nañu retourner à la base, xam ne fi ñu jugee muy Diamaguène, Poste Thiaroye ba Fass Mbao, seen population actuellement ñoo ngi souffrir ndax ndox kenn mënul dëkk ak moom, metti na trop, c'est triste.
Yow gis nga yëpp ñu ngi ko sànni fii kay, li fi kay li fi, parce que loo xam dala bett, mënoo jël lépp daal. Heureusement sax man dama sóoraale woon, man samay bagage, sama lal yeeg yëpp sax indi ma, jotuma ko indi fii, parce que dama ko sóoraale woon, mu ngi ci menuisier bi, ñu bàyyi ko foofu.
Loolu nii nan ngeen di def mbirum togg bi, mbirum fanaan?
Togg bi gis nga fee fële lañ doon toggee sax, sa bopp koñ ba fële. Tey ji li mu wàññee ko moo tax ñu ñëw, gis nga ma tegle bagage yi foofu ñuy toggee. Waaw, xam nga loo mënti def rek, il faut nga togg. Waaw, ndax boo yoree njaboot mënoo dëkk ci kër jàmbur yi di lekkaan di loolu. Waaw, looloo tax nag.
Toggee aussi mu ngi fi, ndax fi mu toll nii dëkk bi dafa.
Dara nekk da ngay xëy di kulo kulo rek. Dama doon jaay beñe, beñe laa doon jaay fii ne fii laa ko daan jaay ak fataay, amatuma fu ma ko jaay. Gis nga buntu kër gi ni mu mel, fii laa ko daan teg, waaye amatuma ko.